Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw nag si vidéo bu ama am solo ak ay révélation jëm si premier ministre Ousmane Sonko. Ñu bari nag jàpp que ne nag dafa war a quitter primature, daal di dem nag fële sa Assemblée nationale doon fa président. Ñenn si patriote nag gis ka ne nag loolu moom nekkut loo xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko war a def. Dinañ si ñëw ak ay réaction yu ama am solo yoo xam ne amal nañ ko si vidéo bi. Kii di Alioune Tine moom nag li mu jàpp daal mooy que ne premier ministre Ousmane Sonko dafa war a quitter primature, daal di dem nag fële sa Assemblée nationale nekk président. Loolu nag ñu si bari si patriote yi àndunu ak moom si li mu wax, ndax daal dañu jàpp ne loolu moom mooy ak doya dal kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Te nag ñu bari sax dañu gis que ne daal bu quitté foofu dem Assemblée nationale fay sori ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag nekkul lu leen di arrangé, waaye dafay arrangé soi-disant yi nga xam ne nag ñoom la ñuy wax ay opposants yoo xam ne daal seen bëgg-bëgg nekkul lenn lu dul tàqale ñoom ñaar ñii. Dinañ si ñëw nag ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne amal nañ ko si vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte di aimer vidéo yi. Yaa ngi jëf, ñu teewlu.
Moo xam ne xel ni Ousmane Sonko li mu liggéey si parti Pastef, bu ñuy wax Pastef, Ousmane Sonko moo ne si bopp bi, mooy tête bi, di kilifa gi, di doxal gouvernement bi. Alioune Tine naan na assemblée, na dem Assemblée nationale, nekk président assemblée. Lan la fay def bu fa demee? Di joxe ay parole. Bu député yi coow la bare, mu naan leen honorable député silence, honorable député silence. Loolu cëru Ousmane Sonko la defa nga ni wax ñu la leen waay ay naan mu joot sax nekk si biir assemblée bi naan diw yaa war a wax, bu noppee diw yaa si topp. Wax yow Alioune Tine xam na li mu wax. Te assemblée kay buñ koy joxee moom, maanaam boo xoolee sax exemplaire assemblée, daanaka ñi fiy jaar ñi ñëpp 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 ñi si ëpp ay mag la ñuy doon, ñu wax daanaka def nañ seen carrière politique, ñu ñëw dafa jeexale. Waaw, Macky Sall moo fa jaaroon assemblée, xawoon na nekk boy. Waaw, ay président yi fa des yëpp daanaka ay mag la ñuy doon. Te boo xoolee mag ñi sax ñu koy xëccoo en général. Tey kii taxaw fi naan ay Ousmane Sonko da dem assemblée, nekk président assemblée, soo dee gën a mën a libéré. Bu demee Assemblée nationale mooy Sénégal yi fàtte nañ ko. Ousmane Sonko moom duñ ko mos a fàtte nag, waxit la, duñ ko mos a fàtte. Waaye bu demee Assemblée nationale toog fa 5 at, tombeeg élection 2029 yi ñoom mu war a wàcc ci terrain bi naan day jéem a campagne, moom sax dina ñàkk lu bare bari si électoral bi, parce que boobaa dina fekk gars yi wàcc ci terrain bi def seen i kii nag, xam nga, sensibiliser askan wi ba askan wi xaw a tourné waat. Dañ koy bàyyi ci terrain bi rek mu nekk ci biir gouvernement bi. Waaw, bu nekk nu directeur sax nekk ci biir gouvernement bi sax moo gën muy dem di nekk di président assemblée. Fekk mu ngi nekk ci biir gouvernement bi, nekk premier ministre, liggéey bi dina mën a dox, nit ñi dinañ ko mën di bàyyi xel, moom it dina mën a liggéey li mu bëgg a liggéey. Waaye toog ab biir assemblée, toog ci siège bi nelaw, yéen président assemblée loolu fa daanaka lu mu fa nekkee nelaw dong la fay nekkee nelaw. Saa bu joxee parole ba kii war a wax di wax, mu nga wéeru sa siège bi nelaw. Waaw, kooku day wax ba jeexal rek, ñu ne ko jeexal na, mu door a yeewuwaat. Ak yaa gàtt xalaat, gàtt te gàtt xam-xam, yaa bon yéene Alioune Tine yi nga yéene Ousmane Sonko kasar kasas malawaay.
Le silence est levé. Le silence est levé, monsieur le président. Le silence est levé. Sonko jiite gouvernement bi di doxal lu neex. Day fal assemblée, président assemblée. Ñoom loolu lañ ko bañal, mu fal président assemblée. Fal na président, fal député, fal maire, fal président assemblée, jeexal na. Ñoom loolu lañ ko iñaane quoi, moo tax ñuy kar karlu di ko kar nii. Demul tey, demul ëllëg, demul ginnaaw suba. Day contrôler l'action du gouvernement ba pare doon primature.
Non, Alioune Tine kay maa yaakaar ne day tiit di wax. Maa yaakaar ne daal loolu di dal Pape Djibril Fall, di tiit di fen. Maa yaakaar ne moo dal Alioune Tine moom it, day tiit di wax. Moom amul benn xalaat bu muy xalaat naan ay Sonko na dem Assemblée nationale, su ko defee mu bàyyi Diomaye mu libre. Ah, kon bu ma kon Diomaye Sonko da ko teg pression, da ko xatal. Waaye Alioune Tine daal dama koy jox cër, waaye ne kon moom dinañ ko wax loo xam ne du baax si moom. Ah, nan noppi nag, nan noppi waay. Du moom moo fi nekk naan day joxe ndigal sax, wala moom mooy jéem a jox ay ordre gouvernement bi nan lañ war a doxale ak nun war a doxale. Du noppi nag. Ah, moom koy jeexal na, jeexal na. La woon woon dina da daan nekk si wetu Macky Sall, Macky Sall di ko neexal ak yu kenn xamul.
Muy tàggi Macky Sall ak ñu kenn xamul te bu wax dëgg naan ay parti civil la noog parti civil yoo xamante ni bi ñoom état rek lañ fi daan nekkal, da duñ fi nekkal seenu askan. Léegi nag état bi ñëw, ñu xam ne état bi moom amuñu fa place, moo waral su nekk ñu jaaxle, xamuñu sax fu ñu jëm. Nan noppi waay. Sonko waay, Sonko muy uti assemblée toog fa di jox ay ordre. Xanaa loolu boobaa mooy Sonko suulu na. Booy dem ñu koy fàtte de, boo fa dem nit ñi di ko fàtte, bu ko kenn déggatul, gis ñu mu def benn activité politique ba mu sens nit ñi fàtte nañ ko. Ana président assemblée yi fi daan jaar, bu leen nit ñi xamee xanaa day fekk booba sees am nit ñi nekk si assemblée ñu joxe ay parole. Waaye bu dul loolu moom Sénégal yi dañ leen a sóoraale ci dara, noppi nag.
Fu ko ci neex tànn, fu ko ci neex tànn, doonte man soxla ma ko tànnal mooy mu des primature. Man loolu laa gëm, man mu des primature laa gëm ci mu des assemblée, ndax assemblée nationale dëgg la, bu fa demee mooy nekk deuxième personne de l'État. Président bii fi nekk bu demoon ba am jafe-jafe moom mooy continuer comme ni fi mas a nekk Sénégal, lu waaye Sénégal yi fi nekk, Yàlla bu ca Yàlla bu dara am, waaye loolu moo ko waral, moo fi nekk, moo fi nekk. Maanaam loi Sénégal mooy président assemblée mooy deuxième personne de l'État. Bu président den ba mënatul dem muy continuer yor réew mi ba muy organiser élection, loolu mooy am, loolu mooy loi bi. Waaye dama ne man la ma ko yéene bëggal ko jàpp ne moo gën ci moom muy mu continuer, mu continuer, mu continuer nekk primature. Man loolu laa gëm. Su ko defee lam bëgg a liggéey dana ko liggéey, du te assemblée ku mel ne Ayib Daffé mën na faa nekk, incha Allah lépp luñ bëgg daañ ko mën a liggéey ca nañu ko bëggee. Léegi nag comme jox nañ leen doole jun liggéeyee, am ñoo xam ne dañoo bëgg ci groupe bii di ànd jubanti Sénégal bëgg a continuer waxi ju doye di waxi ñàkk fayda. Te nee naa la ki nga xam ne dafa tànn nit mu am 54% ci premier tour laa wax ci présidentiel, moom ci boppam mu tànn boobu mu am 64%, moom it ci gagné goo xam ne gu leer naññ la. Ay nit ñu doye di ñu tekkiwul dara démb ak tey, nga xam ne bu dee ci dina xamuñ ko dara.
Li nga wax noonu la, noonu la war a demee sax, noonu la war a demee. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kilifa gi na ngeen def? Noonu la war a demee sax. Moom Ousmane wutiwul dara ensemble, wutiwul dara ensemble, parce que tamit dem ensemble moom man gis naa ne loolu du lu gën ci moom, ndax ensemble moom saa yu neexee président mën na koo dissoudre. Kon moom wutiwul dara ensemble. Moom kay li ko war mooy na toog fi ko ndam li fekk rek. Gannaaw moom léegi day yónnee ay surgaam di def ensemble moom, na fa yónnee ay ak njabootam rek, na fa yónnee ay surgaam. Waaw, gannaaw moom Yàlla dimbali na ko, ay surga la fay yónnee rek, na yónnee ay surgaam rek. Président assemblée woon na tànn ab surgaam teg ko fa, su ko defee mu nekk fa di doxant, moom mu ne ci gouvernement bi, concentré wu ci gouvernement bi, gérer gouvernement bi. Bu defee buruxlukat yeeg saay-saay yu mag yeeg ñëpp mu mën leen a détecté, lu yëngu ci réew mi moom mën koo xam. Assemblée moom wutiwu fa dara. Waaw, Sonko doy nañ ko leneen lu dul dem assemblée toog di joxe parole. Waaw, doy nañ ko leneen lu dul loolu. Waaw, wutiwul dara assemblée de.
Xam nga donte la mbir mi moom jàll na ay jamono sax suñu yoon newoon si ñoom, parce que boobu dama newoon si ñoom, ñoom waa opposition benn combat boo xamante ni bii pour ñu mën a def ay njàngal si ñoom faaw ñun ñu dem ba am ndam la rek. Waaye maanaam man dama jàngat ni opposition waa coalition xaw ma nu mu tudd sax am seen kàddu, erreur bu rëy bi ñu def ba xañ seen bopp élection yi muy Barthélémy Dias mi ñuy def seen tête de liste. Barthélémy Dias Sénégalais yi xamuñu ko, ñi ko xam Dakar la yem. Bu xisee ba génn Dakar yeneen régions yi foofu dem yu bari si yenn dëkk village yeeg yooyu, koo wan bulletin bi ni leen kii kan la, xamuñu ko la ñuy wax, muy mag ña ndaw ñi ñu bari xamuñu ko. Ñi ko xam ci Sénégal li si daanaka biir Dakar googu mu nekk la. Erreur boobu lan gën a gën a gën a def ñoom ci seen njuumte. Maanaam pour man sa waa coalition nu mu tudd sax sàmm seen kàddu jëloon Bougane te defoon ko tête de liste, nga xam ab photo moom mooy nekk seen bulletin sax moo gënoon ci ñoom. Parce que Bougane bu dul dara it biir réew mi am na suñu ko xam, àll bi am na ñoo xamante ne bii jëflante nañu ak ñoom ba ràññ ba xàmmee kiyam xar kanamam, xàmmee ay photom, te moom ay photom muy ëpp sax wala ay image sax mu ëpp lu muy feeñ image yi Barthélémy Dias ci biti. Beneen bi toppaat erreur bi mu defaat mooy yow en tant que nga nekk tête de liste nga ni da ngay laaj baatu askan wi bëgg a defar réew mi, taxaw def communication bu con. Waaw, mu yan taxaw naan bu ñu amee majorité assemblée nationale réew mi dañ koy bloqué, avion du daw, oto du daw, du ñu fay salaire yi. Mais loolu kan moo koy wax? Ban candidat moo koy wax soo askan di la voteel? Xanaa woowu askan moom bëgguñu seen réew. Erreur boobu tamit def na ko, maanaam ñaari erreur yu ma gis ñoom tête de liste bi ñu ko def ak it maanaam nu mu tudd sax communication kii bi mu waxoon, message boobu mu jàllale woon. Troisième erreur bi mooy daggi saaga yi ndey saaga ndey yu saaga woon waa kii Pastef.
Waaw, mooy bi mu waxee ni ku ma fi tuddal Sonko man nangam taan. Loolu da ngay maanaam en tant que benn tête de liste boo xam ne yow da nga laaj baatu askan wi, ñu bari na la siy jépp xam ne kii ak réewante la leen di wan. Beneen jàngat bi amaat mooy bi mu fi demetee Saint-Louis, amoon naa bari bari ay erreur yu mu def moom Barthélemy pour ay deret di agressé nit ñi, nga jàkkaarloo waat ak askan wi naan responsabilité bi yëpp man la. Ni bu taxa daal di joxañ police ak gendarmerie ni lay wax lu man du xew lu ne man maay, man la engagé, man maay responsabilité bi. Mais loolu kan mooy kan ban Sénégal mooy jóg naan day jël aw xobam di ko votel? Xanaa kon kooku moom mooy ku bëgg am réewam. Moo tax moom maanaam ñoom li leen xañ élection yëpp bokk na si Barthélemy mi ñu jiitaloon seen tête de liste, jiitaloon Bougane sax nga xam ne moom lu gàtt gàtt moom donte la yor nag réewandeem, waaye Sénégal yi am na ñu xàmmee image am. Man yaakaar naa foofu lañ doon ëppale chance ñu mën a am ay député yu xaw a takku par rapport li ñu am nii.